Fa innahu la hawla wala quwwata illa bik ya arhamar rahimin. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Ilayka yas'adu kalimu tayyib wal amalu saalihu yarfa'u. Ixwatul mutaabi'uun wal mutaabi'aat wal mustami'uun wal mustami'aat, nuxayyikum bi taxiyatil islaam, wa taxiyatul islaam hiya salaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbokk yi, di leen ziyaara, di leen baalu àq tey bale àq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu baal. Ñaan Yàlla mu yàggal fi Sëriñ Muntaxa te wéral ko, te taxawul ko boppam ba liggéey Sëriñ Tuubaa yi lam ci yéene mu def ca lu kawe njortam. Naka noonu rek lañuy ñaanalee sunu Sëriñ Cheikh Ibrahima Sow, ñaan Yàlla mu taxawul ko boppam, defal ko mucc ak aaru ak wér, dimbali ko boppam moom tamit ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ca lu kawe njortam. Ñun ñi di ay taalibe, ñu ñaan Yàlla mu dimbali ñu ñu yàgg ànd ak ñoom ci liggéey yooyu, te mu fekk ñu ci ak wér, fekk ñu ci ak dal, fekk ñu itam ci ak tal. Ñaan ko lépp lu ko jaamu ak lu ko ñaan, Yàlla nañu ko nangul te laqal ko fa yàq yëpp. Ci àjjuma ji jàll, suñu mbokk mu baax mi fi doon waxtaan mi ngi woon ak yéen ci lu jëm ci mbirum tabaski, te muy xew-xew boo xam ne taxaw na ci suñu kanam te sës ci suñu kanam. Mu defoon ci ay waxtaan yu am solo te yaatu woon lool, waxtaan yoo xam ne laaloon na lan mooy tabaski, laaloon na itam naka la ñuy tabaskee, laaloon na itam kan la war ak nu mu ko waree. Duñu def lu dul jéem a sos ci li nga xam ne suñu mbokk moomu suñu sof ci la nga xam ne sosoon na ko, mottali ca, jàll ci beneen tomb boo xam ne bu yitteel kilifa dëkk bi la, mu soññe woon lool ci ñu gën koo leeral nit ñi. Mu doon nag moom tabaski sunna soo xam ne Yàlla teg na ko bépp jullit boo xam ne mën na ko, waaye mu am ci yenn nag ci réew yi yoo xam ne topp aada day dem ba mëdd la ca doonoon sunna, mëdd te mooy suul la ci Yàlla ak yonentam rëddoon, jàngale woon ko te xamle woon ko. Li may njëkk a wax ci loolu mooy tabaski soreewul ak asaka, mooy ki ko man la ko Yàlla teg. Asaka ñun ñépp xam nañ ne kenn du ko génneel kenn, ki ko man war na la, ki ko manul wàcc na. Loolu la Yàlla santaane ci asaka. Tabaski itam ci alal lay war, alal lay war. Su ko defee kan moo koy def? Mooy borom alal ji ko man. Kon su ko mënul wàcc na. Maanaam fii ci Sénégal ci suñu aada ñun mooy nit ki tabaski daf koy war mu bañ koo def ba tabaski wàcc ko mu di ko def. Loolu aada moo koy indi. Nit ki day doon célibataire, yorul soxna, Yàlla dénk ko koom moo xam ne mën na caa tabaski, tabaski war na ko kon, waaye mu jàpp ne ginnaaw yorul kër, yorul soxna, tabaski du sunnaam moom, mu bañ koo def. Ba mu demee ba yor soxna ba toll ci jamono joo xam ne am koomam demeetul noonu, La ko Yàlla di wërsëgal tabaski xaju ca, Yàlla teggil na ko tabaski, waaye mu gis ne faaw daa war a tabaski. Loolu lu muy tegtale ak ñàkk xam ak réer. Mu war la nga bañ koo def, mu wàcc la nga warlul ko sa bopp. Ñun ñëpp wala ñi ëpp ci ñun jàpp nañ ne boo yoree soxna faw da ngaa war a jëndal xar mi, da ngaa war a jëndal soxna si am xar. Loolu lañ gëm. Ba da ngay gis ki yor ñaari soxna day jënd ñaari xar, rawatina bu leen beree ci ay kër, kenn ku ne ne ci kër boppam. Ma leeral lu baax ci njàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nit tabaskim soxnaam waru ko. Nit rayal sa soxna am xar du sa warteef, du sa sunna. Moom su amee, moom soxna si war na ko, comme ni nga xamee ne sa doomi bopp su amee war na ko, waaye su amul moom soxna si wàcc na ko, sa doom it su amul wàcc na ko. Ngir yombal nag, yoon na ne may naa la su fekkee ne yow am nga te soxna si amul, njaboot gi amuñu, xar mi ngay rey yow nga yéene waale ci soxna si ak njaboot, su ko defee ñoom ñëpp ñu amaale am tabaski. Waaye jëndal soxna si am xar du sa warteef.
Diggante bi ñu war a noddee léegi jàkk ji, heure boobu rek lañ ko jàpp, waaye beneen bi moom maanaam saa bu sëñ bi ñëwee. Xam naa lu ci bëri moom bu dee ko ngay xool 2h, 2h15, 2h, 2h15. Ginnaaw bu sëñ bi ñëwee daanaka 2h.
Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Léeg-léeg nit ki teg boppam coono boo xam ne Yàlla teggil na ko coono, waaye moo ko tegal boppam. Jamono ya ko ko Yàlla di teg nag du ko nangoo tegoo. Loolu la muy teg daal ñàkk xam lay doon. Nit nag ak ñàkk xamam Yàlla du ko nangul ngant boobu leen. Ci jamono jii ñu toll, jumtukaay yi bari na lool, xam yomb na lool, te ki xamul li ko Yàlla sant mooy xam. Fasal bihi xabira, laajal ki xam. Fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun, su ngeen xamul laaj leen ñi xam. Kon ku xamut sañu ko def lu dul xam lu ci. Moo tax ngantul xam te mën a laaj ku xam du ngantul Yàlla di Ci nit ci jamono, rawatina téléphone yaa ngi fi, soxla woo déplacé wu dem ba dëkk ngir laaj nit. Des na rek nga woo ko téléphone laaj ko mu wax la. Soxlawul sax loolu yëpp, boo dégloo rajo xam, comme ni ngay jëndee sa connexion di topp TikTok ak leneen ak leneen, noonu la yëf yi di nekkee ci internet bi nga mën di ci gëstu loo bëgg gëstu. Nit ki dañuy wax ne jamono ju nekk li ko am alal jaral, su ko ko diineem jarale mu xam. Moo tax ak ñàkk xamam du aw lay. Waaye ñu xam bu baax ne ci aada Sénégal la bokk, nit ki jàpp ne bu yoree soxnaam faw dafa war a jëndal xarum tabaski, ba tax nit di mën a dem sax di lebi am njëgu benn xar jënd xar, waaye yor na ñaari soxna ba ñetti soxna, mu jël jënd menn xar bàyyi ci kër gi mu nekk, amut lu mu jëndee yeneen xar, mu jaral ko muy leb yóbbu ci yeneen kër yi. Su boobaa tabaski taxawatul foofu. Yow sa farata mooy nga jënd am xar ci boo ko mënee. Su fekkee ne man nga lu ëpp loolu nag, su boobaa yoon may na la, ginnaaw man nga lu ëpp menn xar, yoon may na la su boobaa bu la neexee nga jëndal sa mbooleem ay soxna. Waaye li fekk yaaw benn xar nga mën a am, sa faratay bopp ngay def, mooy sa sunna yi bopp ngay def, te mooy sa tabaski yow. Say soxna nag ginnaaw loolu yoon tegu leen ko, soo leen yéene waale ci sam xar mu doy la, su boobaa la la yoon sant mooy reyal xar mi, mën ngaa xaaj ndawal gi séddale ko ci kër yi nga am bu la neexee. Su boobaa ñoom ñëpp ginnaaw yéene woon nga leen ci xar bi nga rey, ñëpp danañ am tabaski. Dafa mel ne rek ni ngay gisee aj Makka mu doon lu ñu xewal, nit ki day mel ne balaa xolam sedd wala mu am jàmm danaan yóbbu naa sama yaay Makka wala yóbbu naa sama baay Makka. Soo amee njëg goo demee Makka te demagoo Makka, dem Makka du faratay sa baay, du faratay sa yaay, sa faratay bopp la yow, yow mi am. Moom mi amut Yàlla teggil na ko ko. Yàlla dane wa xajjul bayt liman istataa ilayhi sabila, ki man farataal naa ci moom benn yoon mu dem Makka. Boo demee ba noppi nag, su la neexee nga yóbbu sa yaay, su la neexee nga yóbbu sa baay. Ndax léeg-léeg nit di ko def ngir jëkkante jamono, waaye bu dee see li ñu waxoon te mooy teg ko ci xam. L'islam dafa la jox ay occasion yu bëree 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 bëri. Mooy nit ki mën naa dem ba génn àdduna, sa waajur mën na dund ba génn àdduna, fekk yow ba muy dund benn billet Màkka nga mën a am, yow lay sa farata nga dem aji Màkka. Ginnaaw bi mu génnee àdduna, Yàlla defal la xéewal boo xam ne mën nga caa am billet Màkka, su boobaa mën nga koo ajali te du tee day am tuyaabay ko aj. Kon sariya jox na la occasion boobu leen, waaye nag doone da ngay jëkkante jamono, Yàlla farataal ci yow dem Màkka, nga bàyyi sag mën a dem, bàyyi sag war, jox ko sa waajur ngir bëgg ñu ne yóbbu na yaayam Màkka. Sariya xamul loolu. Moom mi dem Màkka dina am Màkka, waaye yow mi mënoon a dem te demuloo, bàyyi nga farata Yàlla, bàkkaar ak ci sa kaw. Wàllu tabaski ji ñu nekk itam, ñun ñi nga xam ne ñoo tolloo bi jamono di neex, Yàlla dafa def ak noos lañ koy jëlee, xeetu bànneexu lañ koy jëlee. Waaye nañu delluwaat ci cosaan tuuti rek la indi woon tabaski. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam dafa dund lu mat 50 at te Yàlla joxu ko njaboot. Ba mu ñaanee Yàlla njaboot, wax nañ ne ñaan na ko lu mat diir bu yàgg te amu ko. Am na ñu saxal ne diiru 50 at yooyu yëpp li muy doon doon ab yonent mi ngi doon ñaan Yàlla njaboot te Yàlla jox ko ko. Ba ci 50 at yi la ko Yàlla door a wax ne ko dina ko may njaboot. Am na ñu saxalal seen bopp ne ci jamono jooju dem na ba yàgg a ñaan mbir bi mu tëggoo am, tax na mu nësër ne bu amee doom, yéene ci xolam ne su amee doom sax doonte Yàlla da koy jox doom mu rendi ko ngir jàmm ko Yàlla jaral. Wax nañ ne loolu tax mu nekkee Iraq, mooy Iraq, nekkoon fa ak soxnaam soo xam ne dafa yoroon Jaam bu jigéen buñ ko boolee loolu mu ko daan taxawu di ko jàppale ci liggéey. Soxnaam si mu yoroon joxoon ko jaamam boobu muy Haajara mi nga xam ne moo jur Seydina Ismaayil. Te ñun ñëpp ñuy dund jafe-jafe bu mel noonu ci biir kër, te mooy mbirum wujj. Mbirum wujj woowu, ndax dañuy tënk rek xisa bi, dem ba tax moom mu jógee Iraq bi mu nekkoon ànd ak Haajara dem Makka, ak tamit mission bu ko fa Yàlla di doxloo. Mission boobu du dara lu dul war a tabax Kaaba ga, war ko yeesalaat, war faa def li ñuy wax alxajarul aswad. Bi mu fa nekkee ci jooju jamono, nekk fa ak soxnaam soosu di Haajara, ngir tënk xisa bi rek, ba Haajara moomu amee fa doom jooju muy Seydina Ismaayil. Bu ngeen seetloo mboolem lu ñuy def ci aj Makka bi, li ci ëpp ci Haajara moom la sosoo, lenn li sosoo ci Seydina Ismaayil, lenn li sosoo ci Seydina Ibrahima alayhimu salaam. Bu ñu seetloo jamono jooju bi Seydina Ismaayil, damay tënk rek xisa bi ndax la ca xew yëpp buñ ko doon jël waxtaan moom xajul sax ci benn waxtaan. Bi mu delloo Irak, léeg-léeg mu seet si ko ba jamono yi nga xam ne Seydina Ismaayil am na 7 at, am ñu wax ne 13 at. Ala kulli xaal, li gën a wér ci wax ji mooy diggante 7 at ba 13 at mu tollee ci boobu. Mu ñëw fa yoon woo xam ne dafa ñëwoon seet si leen. Ci jooju jamono ko Yàlla géntuloo, jox ko ndigal ne ko nësër ba nga nësëroon, te mooy yéene ji nga amoon ne bu la Yàlla joxee doom jaral na la nga faat ko, digal naa la nga digal nga def la nga nësëroon. Ba mu ko géntee ca bis bu njëkk ba, wax nañ ne dafa tëddaat ne moom de xanaa gént la ko dikke rek, waaye loolu su rayoon 100 xar dina war a doy, dina war a mën a remplacer loolu. Mu xëy nag di naatable, di niig niigal naan ndax lu jógee ci Yàlla la wala géntu neen la rek. Loolu la ñu tuddee tarwiya, moo tax ñuy tuddee bis boobu yawma tarwiya. Ba mu tëddaatee ca bisum ñaareel ba, mu dellu géntaat, mu diggalaat ko ne ko la nga nësëroon te mooy rey sa doom jooju ngir jaamoo ko, def ko. Ba mu yeewoo mu ne ah, lii de géntaat la rek, xanaa xëy na 100 xar ya dafa doyul, waaye su ma defoon 100 nag dina war a doy. Te loolu mooy bisub ñaareel ba. Wax nañ ne ca waxtu fajar ci la géntaat ba ñu wax ne daanaka ne mën naa wax ne du gént bu dul waxee nelaw, lu taxaw ci kanamam di ko wax ne ko sa boroom daf laa digal nga ren di sa doom ji ngir jaamoo ko. Ñu wax ne bis boobu ci la xam dëgg dëgg kon lam doon niig niigal, te mooy yawmu Arafa. Ne bis boobu ci la Seydina Ismaïla door a xam dëgg, Seydina Ibrahim alayhi salaam door a xam dëgg dëgg lam doon niig niigal ak a laaj, ñu tuddee ko yawmu Arafa. Ca bisum ñetteel ba nag ca la xëy ne Haajara, sa doom ji di Seydina Ismaïl, waajal ko nga solal ko ay yére yu rafet, ndax daa am xew wu ma bëgg a ànd ak moom. Ci la ko soxna sa waajale, moom mu daal di jël moom Seydina Ibrahim paakaam ak buumam def ci poosam wala takk ci ndiggam wala téye ci loxoom, ala kulli xaal jël na ko ànd ak doom ji di dox. Ci jooju jamono seytaane ñëw na fa ci ñetti anam. Ba ñu wanee ginnaaw soxna Haajara, dafa ñëw ci soxna Haajara ne ko yaa ngi toog fii, waaye xamoo ne Ibrahima mais ni dem dafay rey sa doom ji. Soxna Haajara ne ko bul sosal sama borom kër, mosoo gis doom ji waajur wuy rendi doomam. Mu ne ko bëgg koo rey moo tax mu jël paaka bi mu yor nii ak buum gi mu yor. Ba mu ko waxee mu ne ko lu tax mu koy rey? Mu ne ko dafa wax ne Yàllaa ko ko digal. Mu ne ko su fekkee Yàllaa ko ko digal, man awma ci pexe, du ma def lu topp digalu Yàlla ci moom.
Ca jógee dafa ñëw ci Seydina Ismaayil alayhi salaam, ne ko yaa ngi topp sa baay ji di tëb ak a dal ak a fo, waaye xamoo ne fa mu jëm ak yow daf lay rey. Mu ne ko bul tuxal sama baay, mosoo gis waay jur bu rendi doomam. Mu ne ko daf lay rey de bu soob Yàlla, looloo tax mu jël paaka bi te nee na Yàllaa ko ko digal. Mu ne ko su fekkee ne Yàllaa ko ko digal, moom muy topp ndigalul Yàlla, man sama ndigalu waajur laay topp. Bi mu ñëwee ci Seydina Ibrahim ne ko sa doom yi nga xam ne boroomu xel la, nga gis taar bi ko Yàlla jox ak ni mu la naree doon, ni mu la naree nuru, nga bëgg koo rendi. Mu ne ko sama boroom bu ma digalee ma koy def, lu ci sa yoon. Ba mu dellusiwaatee ci Seydina Ismaayil bëgg a wax ak moom, ci la Seydina Ismaayil jël ay xeer di ko ko sànni muy daw, te mooy xeer yi ngeen di gis tey jii ñu koy sànni ci jamra. Xeer yooyu mu faroon muy juróom-ñaari xeer di ko sànni muy daw. Xeer yooyu moo indi sànni jamra boobu tey ñuy def. Bi ñu ñëwee ba toll ci, am nañu wax Minan, am nañu wax Arafa. Ci la Seydina Ibrahima door a wëlbati ko jàkkaarloo Seydina Ismaayil ne ko sama boroom daf ma digal ma faat la, ma rendi la, loo ci xam nag? Mu ne ko sa boroom bu la digalee kay defal lim la digal rek, man sama warteef mooy muñ li Yàlla teg sama kaw. Sa tajiduni insha allahu min as-sabirin, defal li la Yàlla digal, dinaa ko muñ muñ rafet insha allah. Loolu bokk na ci li xamal keroog Seydina Ibrahim ne lam ñaanoon Yàlla may na ko, dafa ñaanoon ne Yàlla, Yàlla nag ma may doom yu baax ñu topp ndigal. Keroog gis na ne Yàlla may na ko lam ñaanoon ci doomam jooju. Seydina Abdullah ibn Abbas nee na keroog bis bu Yàlla seetaanoon Ismaayil weddi ko, loolu la Yàlla di sunnaa ci suñu kaw, kenn ku nekk sa doom ngay faral di rendi di ko tabaski su boobaa. Konoon taaw yu bari duñ judd wala dinañ taw benn ci man mi wax. Waaye mu ne ko bu fekkee ne Yàlla la digal, defal lam la digal, ndigalul sama borom muñ ko dong laa mën a def. Daane ko waaye li ma lay wax mooy boo ma waree rendi na nga takk sama bët yi ngir nga bañ maa xool ba di ma yërëm, takkal samay tànk ak samay loxo, te sama jëb yi na nga ko këpp ci suuf ba nga xam ne doo gis menn màndarga mu lay wan ne sa doom a ngi nii moom nga tiim bëgg koo rendi. Ñaan naa la it paaka bi may rendee na nga ko ñawal ba nga xam ne boo dogee rek ñaari yoon ñett baat bi dagg, ndax ren dee dafa métti. Seydina Ismaayil ne ko insha Allah, Seydina Ibrahima ne ko dinaa ko def insha Allah. Ba mu tëralee Seydina Ismaayil, takk loxo yi, takk tànk yi, takk bët yi ba du gis, mu këpp jëbi, génnee paaka bi mu yoroon teg ci boli bi, dafa dawal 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 ba sonn, mënta dagg. Mu jigi Seydina Ismaayil ne ko damaa defe ne yërmande waajur ak doom moo la dugg, waaye ñàkke woo ñii kattan. Ne ko léegi te ngaa jël paaka bi nga daasaat ko ci xeer yi, wala boog nga jël sa paaka bi teg ci sama boli, jël xeer daaj ko mu dugg. Bi Seydina Ismaïl, Seydina Ibrahim jëlee paaka bi teg ko ci xeer ngir daas ko, dafa dawal paaka bi rek, paaka bi dagg xeer bi ci digg bi ngir wan ko ne ñaw na. Mu ne paaka bi yaa ngi dog xeer bi te mënuloo dog sax boli doomu aadama. Paaka bi tontu ko ne ko ñoom yonent yi dañuy wax ak lépp lu Yàlla bind. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Loolu Yàlla wax na ko, amul lu Yàlla bind lu dul day sàbbal Yàlla. Yéen a koy mën a dégg wala ngeen ñàkk ko mën a dégg. Ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nañ ne wax naa kéwél, wax naa mbëtt, wax naa ëkk sax, wax naa moom lu ne wax naa. Ñoom yonent yi dañuy wax ak lu Yàlla bind. Seydina Ayub alayhi salaam, gis nañ ne Yanqub laa bëgg a wax, wax naa ak till, te bi ñu sosalee ne Yuusufa till moo ko rey, ba mu taxawee ne yaa di'aabal Kanaan ana unaadiiki, till gi dafa ñëw ba agsi taxaw wax ak moom, mu ne ko yaa rey sama doom ji, mu ne ko man ñun till yi Yàlla dafa araamal ci ñun deret yeneen laa doon sa doom.
Paaka bi wax ko ne ko danga maa digal ma dagg, waaye Yàlla ma tere, mënumaa mooy ndigalu Yàlla di topp sa ndigal. Bokk na ci jamono yi li Yonent bi waxoon ne dénk naa leen topp ndigal ci xajjatul widaa ak ku leen mën a digal. Day mel ne waxtu bi mi ngi jot, ma wëlbati waxtaan wi tënkee ko ci benn tomb rek boo xam ne soññe woon nañ lool ci xamle ko, te mooy li ñuy wax tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ñaari rakkaa lay doon yoo xam ne nit da koy def bu ñëwee ci jàkka balaa moo toog, balaa muy toog. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ni ida daxala ahadukumul masjida fal yarka rakaatayni qabla an yajlis. Ku dugg ci yéen ci jàkka na julli ñaari rakka balaa muy toog. Ñaari rakka yooyu moom lañ tuddee tahiyatul masjid, mooy nuyu jàkka. Ci li ñu waxoon ci ginnaaw nag, aada di dem ba toll foo xam ne nit ñi danañ koy roy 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 ba far suul la Yonent bi jàngale woon alayhi salaatu wasalaam. Nit day ñëw ci jàkka ji toog ba ñu noddu, mu door a jug di julli ñaari rakka. Fu mu koy teg? Lu tax mu di ko def? Bu dee diine tax digaluñ ko loolu, lañ ko digal mooy balaa moo toog na ko def. Bu ko xasee def ba toog bañ noddu, amatul lu muy def. Rawatina nag bis bu mel ne bisu aljuma. Bisu aljuma soo ñëwee ci jàkk bëgg a def say naafila, mën ngay naafila nu mu la neexee ba baa ñuy noddu noddu ñaareel gi. Waaye it naafila yooyu ngay def, boo ñëwee la ngay njëkk a def mooy tahiyatul masjid, door a def say naafila yooyu ba keroog ñuy noddu noddu ñaareel gi. Suñ ko xasee noddu nag, sañatoo faa naafila, dañ koo sib, mooy boo ko defoon la nga doon wut muy fayu Yàlla doo ko ca am. Dañ tubaab wax na ne wan naflu in jalasa fawqa al minbari imaamu jumaatin faqad kurhun duri. Naafila su imaam xasee yéeg ci kaw minbaram ba toog, ndax am na ci imaam yi ñoo xam ne dañuy yéeg toog xaar ñu noddu ñu door a jóg xutba, am ci ñoo xam ne dañuy xaar ñu noddu ba noppi ñu door a yéeg. Ala kulli xaal, nii may waxee nii nga xam ne maa ngi wax, noddukat baa ngi nii taxaw, su ma noppee mu noddu, su xasee noddu kenn sañatu la naafila ci jàkka ji. Dafa am waxtu yoo xam ne fajar da nga koy gis lu bari ci jàkka yi, nit ñëw toog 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 bañ noddu salaatu mu door a julli ñaari rakkaam. Du diine te teguwul fenn. Nit ki Maalik daf la wax ne la soo ñëwee fekk defoon nga say naafila ca kër ga, boo ñëwee jullil sa, bu fekkee da ngay julli fajar, jiitalal sa ñaari rakkaay fajar boo defee tahiyatul masjid ba noppi. Ñaari rakkaay fajar yi liñ la mayu mooy nga julli ko ba noppi tegaat ci geneen naafila digganteem ak julli suba gi, mayuñu ko. Julli suba gi mooy julli farata gi. Boo ñëwee defal sa tahiyatul masjid, sa ñaari rakkaay yooyu, julli sa ñaari rakkaay fajar, daal di toog. Am na ñoo xam ne dañ koy jullee seen kër fajar bi ñaari rakkaay, suñ ñëwee kon dañuy def tahiyatul masjid te daal di toog. Waaye tahiyatul masjid boo xasee ñëw ci jàkka doo toog ba ñu nodd nga jug di ko def. Loolu daal bokkut ci li nga xam ne moom lañ jàngale wala ñu xam ko. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jéggal ñu lépp loo ci xam ne rëcc rëcc la, lu ci njariñ Yàlla nañu ko Yàlla boole ñu ñëpp ñu jariñoo ko. Yàlla na fi yàggal Sëriñ Muntaxa da wéral ko ak suñu Sëriñ Cheikh Ibrahima Sow, taxawul leen boppam, musal leen, aaral leen boppam, dimbali leen ba li ñu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu def ci lu kawe seen jot. Ñun ñii di ay taalibe itam, Yàlla dimbali ñu ànd ak ñoom ci liggéey yooyu leen, te Yàlla bu tabaski gi doon suñu tabaski mujj. Yàlla nañu Yàlla xirtal ci lu baax, ci lu ñu yëpp luy maye ngërëmale. Wasalaamaaleykum wa